مولاي صل وسلم.
Nekk na ci xiwal gii ma defal leen ak aw kawtéef wu jar ngeen gëm Yàlla. Mooy lan? Mu ne inna fi xalqi samawati wal ardi, nekk na ci bind gi ma bind asamaani juróom-yaar, wal ardi ak suufi juróom-ñaar, waxtilaafi layli wan nahaari, wuteeg guddeeg bëccëg, wal fulki ak gaal yi, allati gaal yi nga xam ne te jiri dana mu daw fil bahri ci géej gi, bi maa yanfa'u naas, di indi lu nit ñi di jëriñoo, mooy businessman yi. Wa ma ansala ak la wàccee na ko Allahu Yàlla mina samaay jógee asamaan, min maayin ci taw, fa ahyaa ñi dundal bii ci taw boobu al arda suuf si baada mawtihaa ci gannaaw ak woom, wa bassa ñi yaatal fihaa ci suuf soosu min kulli daabatin, te mooy gàncax gi, lépp luy dox ci suuf dugg na ci daaba di ci lekk de. Wa tasrifi riyaay ak soppat ngelaw li mooy jawwa ji, wa sahaabi ak niir yi al musaxar yara yuñ tàggat bayna samaay diggante asamaan wal ardi ak suuf. Nekk na ci lii yépp la ayatin lu.